Internet yu Sans Limites, ñu ngi leen di nuyu bu baax, am mbégte bu yaa ànd ak yéen ci jotaay bi ngeen xam ni samedi bu jot ñu ànd ceeg imam Dramé, taxaw seetlu ci li nga xamante ne mooy def actualité, génne ci li ñu jàpp ne xëy na mooy njàngat li ak perspective yi ginnaaw li ñu jot a dund démb di aljuma ji ba ci sax ci guddi gi di jeudi bi, décision bi rotoon ci digg Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, ba sax ñu jot ci ay xibaar ni ay avocat am dàquñu dugal rabat d'arrêt ci pàcc boobu, ba ci sax recours ni ki bi ñu ne dossier am dafa incomplet moom Ousmane Sonko. Loolee bàyyeekoo ci waa Conseil constitutionnel, donte nag joxuñu motivation yi ci yan ci yooyu dossier la ñu jàpp ni moo incomplet. Waaye ci xibaar yi ñuy jot saa et là ba keroog ñu gis lu ko dindi, mbirum attestation la ñuy wax. Donte nag dégg nañ avocat Ousmane Sonko la mu ca rotal ci ay kàddu mooy ni dossier yu ñu sele bi muy yegg si fekk ni ubbi nañu ko. Loolu nag gis nañu sax ku mel ni professeur Ngouda Mboup di ci fàttali disposition la ca yoon wax ak daan ya ca mën a tegu su dee lu ni mel wér na. Waaye it message yu Ousmane Sonko depuis bi mbir yi amee ca Cap Manuel la nga xamante ne yeggee na ko avocat yi ba kii di El Malick Ndiaye jot ko faram-fàcce ni ki démb bi waa Lakos doon jàkkaarloo ko taskatu xibaar yi, dinañ ci taxaw ndax am na ci ay poñ yoo xamante ne Ousmane jukki na ko ci ñi mu jàpp ni jamono ji dañuy saboter di jaxase patriotes yi seen biir, ni mu ko waxee, maanaam ñi sàngoo deru bëy te di bukki, ci ni mu ko waxee. Ñooñu ñëpp jàpp na ni jot nañu démasquer leen te ñu focus ci li nga xamante ne xëy na ma ngi koy liggéey ci wàllu stratégie, yoon ya ñuy jaar ak it scénario yi ñu fas yéene teg, lépp jëm ci élection présidentielle yi ñu jëm. Fàttali leen ni pré campagne bi ña nga ca depuis démb ci guddi ba fii ak ñu yegg ci ubbee campagne bi, lépp lu aju ci wàllu propagande ak la koy niru, yoon da koy tere ci jamono yile. Loolu it baax na ñu bàyyee ko xel, rawatina ñi nga xamante ne ñooy yëngatu ci mbiru média ak ya ca aju. Dinañ ci taxaw incha allah ak it yeneen yi nga xamante ne jot naa am ci réaction ginnaaw bi ndogal yii ma wax tukkee jëm ci Ousmane Sonko ya ca aju. Ñu nuyuwaat leen, ziar leen bu baax. Imam, ma lay nuyuwaat di la ziar, amaan mbégte bu yaa di ànd ak yow ci jotaay bi.
Waaw, aouzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Pa Ousmane, maa ngi kontaan trop ci dajawaat ak yow.
Manit.
Fii ci Sans Limite. Di nuyu waa kër gi yëpp ak équipe bi nga xam ni ñoom nga àndal. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Di leen wax bonne et heureuse année ah.
Waaw.
Happy New Year.
New Year.
Kulla amin wa antum bi xeyr.
Macha Allah.
Loolu la arab yi di wax. Di vraiment loolu maa ngi koy wax sénégalais yëpp. Waaye di ci beral nuyoo sama mbokk patriotes yi. Surtout sénégalais yi nekk ci diaspora bi nag. Nga xam ni ñoom seen xel ak seen xol yëpp mu ngi ci Sénégal.
Tegi.
Di nuyu waa réew mi yëpp nag. Waaw, comme ni nga ko waxee, ñu fas yéene waxtaanee Sénégal.
Waaye.
Parce que ñun moom Sénégal dafa Yàlla moo ñu ci nattu daal.
Dëgg la.
Waaw, waxtaan rek boo xam ni dina jariñ réew mi. Parce que ñun ci niveau boobu lañ bëgg a waxee. Wax joo xam ni même boo àndul ak ñun, boo ñu dégloo di nga xam ni kii li muy wax lu sincère la. Loolu moo am solo. Et puis ñu wax ak pour ëllëg bu ñuy bindaat histoire u Sénégal, ñu waxal ñu ni ñun kat ba réew tollee fii bokkoon nañ ci ñi doon wax sunu aqulaay taala. Wala ëllëg bu ñu demee ba nekkatuñ fi, ba nekk ci biir suuf, ñu mën ñoo seedeel loolu. Parce que tey am na ñoo xam ni dañuy wax ni suuf mën naa lekk
jëmm.
Jëmm mi mënta lekk jëf. Te doomu aadama comme dafa matadi, bari ay bàkkaar, bari naka sudul noonu, day ñaan Yàlla ëllëg même bu duggee biir suuf nit ñi di ko ñaanal. Ah, loolu boo koy sóoraale ci wax, lu bari doo ko ñemee.
Ni naan doo ci leble, doo ci fay bor.
Doo ci fay bor. Yàlla nañu Yàlla dimbali nag ba ñu sax ci loolu.
Min.
Di wax rek ngir Yàlla.
Wax ngir Sénégal, wax ngir Yàlla, wax ngir gëm ni lii ñuy def ni jaamu Yàlla la. Du affaire propagande wala affaire parparloo pour wax pour lu neex kenn. Tey am na fi ñoo xam ne tey ba léegi réew mi dañ leen di. Te pourtant bàyyi wuñ fi alal, bàyyi wuñ fi, mais liñ fi bàyyi mooy ay parole. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñooñu.
Amiin yaa rabbi.
Lu jafe la nag, mais Yàlla nañu ko Yàlla defal. Loolu nag li koy maye mooy courage ak wax ngir Yàlla rek. Yàlla nañ ci Yàlla saxal. Di wax ni at mi at mu bees la. Ci niñ ko xamee. Yàlla na nekk, Yàlla na dàq 2023, parce que 2023 moom metti na trop trop ci Sénégalais yi. Am na yaakaar ni 2024 bi, ah, ragal naa ni du mettee noonu.
Mais ni mu tàmbalee neexagul.
Ah, man vraiment neexul, mënu ma wax ni neex na. Parce que man dama doon xaar tey 2024 prisonniers politiques yi nekk ci kaso bi, nga xam ni kenn xamul lu leen fa bàyyi. Ñu nekk ay pères de famille, ah, ñenn ñi nekk ay kilifa yu mag ci réew mi. Te bëgg seen réew, ñu ci ëpp, waxuma ñëpp, mais ñi ci ëpp mën naa ni loolu rek moo leen fa yóbbu. Doon naa xaar ci 2024 bi ñu yolomal seeni mbir, bàyyi leen ñu ñibbi seeni famille. Waaw. Ñu xaw a wàññi tuuti ñu situation bi ni mu tàndee nii. Ñu xaw ko oyofal. Mais malheureusement ba léegi ñoom ci xeex lañ nekk ak dóor, te loolu moom dama gëm ni balu teng si la, day dellusiwaat ci yow. Parce que réew kenn mënu ko yor ci loolu. Réew kenn mënu ko yor ci fitna. Kenn mënu ko yor ci xoqatal. Kenn mënu ko yor ci kenn du fi xalaatee lii. Wala nga dem ba peuple moo la joxoon doole ji, dem na ba nangu ko, delloo ko ko. Loolu dafa yomb. Loolu peuple bi moo yor doole, peuple bi moo souverain, mooy ku fi am doole moo la ko jox. Tey peuple bi ñoom ñoo nangu seen doole ci régime bi. Loolu mooy réalité. Leneen lu ñu fi nekk di def dañuy théâtre rek, dinañ ci ñëw ci biir waxtaan wi.
Ci la ñuy dugg sax. Dalaa bett kon bu ma déggee ni nga waxee, xaaroon nga conseil constitutionnel comme ni ñu càmbar ci liste ñu ne jàll nañ, Ousmane bokku ca.
Waaw, man bu ma la waxee rek dëgg, Pa Ousmane, mën naa ni bett na ma, waaye mën naa ni bettu ma, parce que xam nga ñoom bi ñu waree dellu ginnaaw dafa yàgg. Waaw, xam nga liñ naan ñëg, ñoom dañoo dem ba ñëg ci mbir mi.
Ñëkk.
Waaw, dañu ñëg parce que Pa Ousmane, réew dafa am ay charte yoo xam ne moo ñu tënk ñun ñëpp, moo tax ñuy wax am réew, li ñu tuddee ab république, ñu tuddee ay loi ñu teg ko. Gis nga loi yooyu boo ko bëggee jalgati rek mënatoo def lu safe. Te ñoom dañoo jalgati ay loi, loi yom maanaam jalgati gi dafa fës. Moo tax conseil constitutionnel jàpp naa ni mënoon naa sauver situation bi, mais malheureusement raté na ko.
Raté na ko.
Raté na ko parce que jëlul ay responsabilités am ci mën a wax ni Sénégal état de droit la, lu mën a xew. Léegi nag man dama gëm ni est-ce que combat bi mooy defi pexe ba Ousmane Sonko du bokk moo koy jeexal. Pour man loolu peine perdue la. Waaw, maanaam Ousmane Sonko ñàkk a bokk taxul ñoom ñu toog fi. Moo tax ñoom fi mu nekk nii da bu dee ni nit kuy xalaat nga te lucide, da ngay xam ni yaa ngi jëflanteeg nit ñu jaxasoo, nit ñu amatul xalaat ci li ñuy def. Parce que ñoom xam wolof nee na ku ñuy jiiñ dëmm doo soccoo yeeli liir.
Waay.
Boo fàttali ko Ousmane Sonko mois de mars 2021 li mu njëkk wax dañuy ah dañuy lii ñu may teg complot d'état la. Pourtant bi mu ko waxee coow li bari woon na de.
Waaye ci Adji Sarr ak.
Ca Adji Sarr mu ni complot d'état la, am na ñu ko gëm, am na ñu ko gëmul. Waaye bu ñu xoolee fee yi nii rek, maanaam Ousmane Sonko la mu waxoon ñoom dañ koo dëggal.
Parce que ci dossier bi lañ ko finalement éliminé.
Waaw, lañ bëggoon mooy Ousmane Sonko.
Buñ ko toppee ca njëlbeen ba fi ñu ci toll.
Donte loolu sax.
Sans ñu dugal recours bi.
Waaw, loolu sax dinañ ci ñëw.
Waaw, loolu moom mooy jeexitalu.
Waaw, xam xam nga ki toog ni man complot d'état ngeen ma def leen na moom ngeen bëgg mooy éliminer ma pour ma bañ a nekk candidat.
li xew ca conseil
Ba li fi am lépp ci loolu la cosaanoo, maanaam cosaani mbir yi, ñi fi faatu, ñi ñàkk seen alal, ah. Li tax réew mi jaxasoo am fi, ñenn ñi exilé wu, lépp mu ngi tàmbalee ci benn nit bu ñu teree mu nekk candidat.
Ba tey jii ñu dem ba dernière minute la, am na ñu ko gëmoon, am na ñu ko gëmul woon. Loolu mooy dëgg. Waaye tey ña gëmoon ni li taxoon a jóg régime bi mooy éliminer Ousmane Sonko, tey ñooñu am nañ yay nañ régime bi, dañ leen a yay. Waaw.
Acte bu mujj bi moo doon lawoon ca conseil constitutionnel dem.
Waaw, parce que Non, acte yi bari na, parce que acte bi ci jiitu mooy yow nga ni dossier boo xam ni ñaari nit ñoo ko seq.
la mu def mooy acte bu mujj.
État dem jël ay avocat dugal ci. Loolu premier acte la, ay fait la. Même avocat yooyu ñoom ñooy continuer di topp dossier diffamation bi. Nga ni yow dañ laa waxal naka su dul noonu, nga dem ci yoon, yoon ni la condamné naa ki la waxal 3 weer. Nga ni loolu doyul, damay def appel. Lan nga moo tax ngay def appel?
Yaakaar naa 2 weer la woon ci njëlbéen.
2 weer, ah.
Waaw.
D'accord, 2 weer. Nga ni damay def appel. Lan moo la motiver ba nga war a def appel? Yow ku la setal nga bëggoon, setal nañ la, ah, kooku kay foofu nga war a yem. Loolu mooy deuxième dossier. Premier dossier bi da nga ne woon dit ki dafa violé. Ci loolu nga ko doon topp. Menace de mort, nga gis ni viol amul, menace de mort amul. Nga ni léegi il faut ma condamner.
Corruption de la jeunesse.
Corruption de la jeunesse. Maanaam luy fee yi bu ñu ko jëlee rek te ñu gëm te ñuy wax te Yàlla rek tax, gëm ni li ñuy wax ni dinañ ko waxaat, mooy li Ousmane Sonko waxoon ni complot d'état ci lañ nekk. Loolu la Ousmane Sonko wane te prouvé na ko. Léegi nag, complot d'état yàgg na fi. Loolu ko mag commencé wul ci régime bi. Mamadou Dia complot nañ ko fi. Yaa ngi dégg. Régime bii fi nekk tamit, loo mën a wax lu li nga xam ne ay fee la, nit ñi mën jee teg seen bët, mooy heure bu ñu depuis ñu jox leen réew mi ba tey, nanguwu ñoo am benn adversaire bu sérieux. Waaw, parce que mbirum kat daf baax ñu dellusiwaat tuuti ñu xam, parce que li ñu gis mooy Karim Wade dafa ni bëreet, ñu tuumaal ko CREI yi, te ak pourtant Karim Wade du woon sax adversaire bu sérieux ci ñoom, mais comme ñoom dañoo ragal, ñemewuñu dem compétition, gëmuñu ni démocratie affaire gentleman la, peuple bi moo war a décider ki ko neex mu taxaw ci kanamam, gëmuñu loolu, ñu defi pexe kindi CREI. CREI ba fu mujj?
Fu mu mujj?
Fu mu mujj mooy ña doon wax waxi CREI yi ñëpp a ngi ànd ak ñoom tey. Ñu mu daa ñu jàpp ci mennum Karim, fexe nañ ba éliminer Karim, loolu laa bëgg a wax. Khalifa Sall jamono boobu loo mën a wax teewoon na Dakar fii, nekkoon candidat bu sérieux. Ñu defi pexe ba Karim Wade ba Khalifa Sall bokkul, donte man waxuma ne jël na wala jëlul, mais daal fee yi mooy fexe nañ ba bokk. Yaa ngi dégg?
Waaye.
Ñu dem élection 2019, Idriss Seck, selon ñoom li ñu wax, parce que man damaa gëm ni Idriss Seck jëlul deuxième, loolu gëm naa ko, mais ñoom résultat information yi ñu jox mooy Idriss Seck moo jël deuxième.
Moo Jël deuxième, ouais.
Ñu ñëw indi Idriss Seck, Ousmane Sonko resté moom ni day taxaw xeex ak ñoom, parce que loolu mooy démocratie. Démocratie dafa am pouvoir, am opposition. Fexe nañ ba récupérer Idriss Seck. Ousmane Sonko mi fi desoon ko néew, ñu ñoom it ñu xëy indil dossier Mœurs teg ko ci kanam, ñu topp dossier boobu, topp ko, topp ko, ay bakkan di ci rot, ñu continuer di insister ni dañ koy topp. Bañ demee ay juges yu dëkk ci réew mi am courage, am fit, am ngor, ni leen mën a menace de mort bi ngeen wax amul, viol bi amul. Mais yaa xayti mu laa na foofu la ñu waroon a jël loolu sànni ko ci àll ba. Ñu continuer di insister, même même lobby bi, même avocat yi.
Oui, teewul ñu radier ko. Oui, ñu radier ko ci bali ci am yëpp am ci DG.
continuer de Ah non, Rajo bi sax moo ji, waaw, rajo ko ci fichier bi, mais njëkkoon nañ koo rajo.
Oui, loolu.
Waaw, loolu leneen la, mais ñu rajo ko ci fichier bi.
Radiation fichier bi laa wax.
Ab juge jël décision ni delloo leen ko, ñu bañ. Ñan ñoo bañ? Ba tey administration bi ñoo bañ. Kon da ngay gis ni Pa Ousmane, léegi Ousmane moom lenn la réussir. Mooy fexe na ba wan Sénégalais yi kan mooy régime bi, ñooy ñan. Waaw, loolu moom réussir na ko. Ñii ñooy ñan, parce que boo daan wax dañuy takk rajo, non, ñun démocratie lañ gëm, mais tey wane nañ ni gëmuñu démocratie, wane nañ ni gëmuñu état de droit, wane nañ ni Wane nañ ni ñoom dañoo fàtte ni ab république lañ leen dénk.
République lañ ne.
Te loolu Ousmane Sonko wan na ko àdduna bi tey, àdduna bi yëpp unanimité, kuy observer rek xam nga ni régime bii dunduñu état de droit, Dunduñu démocratie, dunduñu, faalewuñu àq ak yelleefu doomu aadama. Loolu nag, mérite boobu la Ousmane Sonko am, mooy daf leen a pousse bañ sës ci miir bi, ñoom ñu mu maanaam daf leen a futti ni leen ñi ngi nii, liñ ma doon jiiñ lépp nekkul ci man, mais ci ñoom la nekk.
Oui, waaye dinañ ko jaarale fañ jaarale Khalifa ak Karim.
Mais xam nga ñoom chance bi ñu manqué nag. Mooy mën nañoo tere def comme niñ ko defee ñëpp, ah. Fexe Ousmane Sonko du bokk, waaye mënuñoo tere Ousmane Sonko am candidat bu leen gagné, parce que timing bi moo maanaam contexte bi moo favorable ci ñoom pour ñu def liñ bëgg a def. Xam nga avec Khalifa Sall, contexte bi dafa favorable woon, parce que boobu Sénégal yi découvrir guñu woon régime bi ñooy ñan. Mais fi mu ne nii, mag, ndaw, xale, xale bi am 17 ans sax xam nga nit ñi lenn ci la ñuy dox, mooy di jël justice def ko bras armé pour mu éliminer leen ay candidats. Ousmane Sonko tamit comprendre gu mu comprendre loolu moo tax mu préparer ay plan B yu baree bari tegal leen.
Mu mel ni lu xamoon loolu ni du dem.
Ah, mais junj day na boroom xel. Histoire, xam nga lan moo tax ñu koy jàng? Mooy nga jàng ci li passé. Waaw, xam nga nit ak mala lan moo leen wutale, pas Ousmane? Nit tey, gis nga xar, ay xar tey bu ñu àndee di dem, wala mala bu mu mën a doon, bu benn daanoo rek dangay gis ñëw ñëpp dañuy ñëw daanu ci kàmb gi. Mais nit, comme Yàlla dafa la jox xel, boo gisee kenn daanu ci benn affaire, yow boo ñëwee doo ci daanu, yow da nga koy moytu. Ousmane, piège boobu ñu def Khalifa Sall, def ko Karim Wade, moom Ousmane ci la tirer ay leçons nag. Ñu leen man duma daanu ci seen piège boobu. Tey piège boobu, malheureusement ñoom ñoo daanu ci piège bi.
Nuñ ci daanu?
Parce que le peuple sénégalais, majorité bi ci réew mi, xam nañ li xew, xam nañ ni lii scénario la. Xam nañ ni complot d'état la. Te loolu nag, mérite boobu la Ousmane Sonko am mook ay avocat, wane ni mbir mi complot d'état la, wane ni lii ab lobby la bu taxaw pour wane ni ñoom pouvoir bi dañ koo jël ci démocratie, mais fas yéene wuñ koo delloo ci démocratie.
Oui, mais de dossier yu incomplet dafa doyut ci lay.
Non, xam nga man bëgguma sax dugg ci. Man daal li ma mën a wax, comme dossier boobu ba léegi mu ngi ci yoon, boo seetloo avocat yi ñoom.
Annoncé nañu recours.
Annoncé nañ ay recours. Moo tax foofu damay profité remercier mboolem pôle avocat bi nga xam ne ñoo jàppale Ousmane Sonko.
Am na kuñ ci seppi de.
Sans exception. Non, loolu dinaa ci ñëw, mais sans exception, parce que histoire dañ koy bindaat, te histoire Sénégal tey bu ñu koy bindaat, kenn mënu koo bind te doo ci dugal ku mel ni maître Ciré Clédor Ly.